Asalaamaaleykum mbokk yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Waaw, tey dañ leen indil laal leneen. Waaw, tey dañ leen indil mode sombre ci WhatsApp. Mode sombre ci WhatsApp, mode sombre bi ñu ko waxee mooy nga def WhatsApp bu ñuul. Waaw, ndax weex bu fekkee guddi la, bu weexee mën na yàq sa bët yi, day weex, du ñëpp moo ko mën a gis. Boo ko defee ñuul da nga ko mën a gis. Waaw, tey loolu la leen indil pour wan leen ko. Waaw, kon ñu commencé. Waaw, boo duggee ci WhatsApp bi nii, nga cliquer WhatsApp. Waaw, nga bës ci barre de trois points yi nekk ci kaw nii, trois points yi, trois points yi ngay séen ci ngay bës, nga bës paramètre, dugg ci paramètre. Waaw, boo duggee ci paramètre nag, waaw, après nga dugg ci discussion bii ni ngeen gis, deuxième bi nii ci ngeen di dugg. Waaw, boo gisee après dañ la bindal thème, thème mu ngi nii, thème, affichage thème. Ci thème bi ngeen di appuyer. Waaw, boo bësee thème ba pare, waaw, bi mu ngi nii, choisir un thème clair wala sombre. Sombre bi nga ko waxee mooy ñuul. Waaw, noir. Léegi nga bës ci noir bi, nga bës ci noir ba pare nga bës ok, bës ok, nga ñuul na. Waaw, yi waaw, loolu lañ leen indiloon tey. Waaw, kon waaw, ba beneen yoon, ñu xaaraat beneen vidéo. Waaw.